Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Lil Mustafa min hiyaarillahi waxfir lana warham lana ya rabbana waltuf jamial muslimina rabbana bi jaay xaatimi nabiyillaahi taabina fi diinillaahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñuy mbokk yi bokkal Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay ci suñu borom, di leen siyaara kalimatu laa ilaha illallah, di am mbégte bu wér, di ko sante suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi ñu may fekke jotaay bi ni mel, di ñaan Yàlla na Yàlla saxalul suñu dund ci li nu mel, muy jotaayu sikkar, di jotaayu laa ilaha illallah, ndax mooy jotaay suñu borom. Seydina Aliou Cissé, Yàlla nay gudd fan loolu te wér, daana wax ni booy wër kër Yàlla, demal ca sikkarkat ya, te loolu umpale nañ ko. Te bu ñuy wax wiraasa, muy doona yonent alayhi salaatu wasalaam, wala doona yonent yi, ni ko Seydina alayhi salaam waxee woon ne man ak ñi ma jiitu woon, li gën ci li ñu daan tudd mooy kalimatu laa ilaha illallah. Kon moom loolu la doon ci ñoom. Waaye borom xam-xam itam ñun jàngal ni al ulama warasatu anbiya, waaye inna rasula hilman. Te ku ne xam ne ni alayhi salaatu wasalaam jàngul. Kon ku jàngul loo doon ci moom? Kon borom xam-xam yooyu, bu ñuy wax xam-xam, du xam-xamu jàng, moom la maa bul wax sànq. Mu mel ni héritage boobu, saa su ne ku ko mës a yëkkati rek, ñu tuddee la mu jaddid, ndax yent moo ne woon: jaddidoo imaanukum. Kayfa jaddidoo imaana yaa rasulullahi? Mu ne ci tudd Yàlla, yeesalee seen ngëm. Naka lay nu ñu yeesalee suñu ngëm, yow mi Yàlla yónni? Mu ne ci tudd Yàlla bu bari. Kon nekkete mujaddid dëgg mooy kii ñëw di tuddloo jaam seen borom, di leen delloo ci seen borom. Kooku mooy mujaddid. Te asamaan ràppul, suuf si ràppul, jant beeg weer wi, leen lu ci nekk fa nga ne nga ne. Kon li fi ràpp dëgg xolu jaam yi la, mooy ay jaam yu réere seen borom. Du mën a ñàkk nag jaam bi réer daje ko ko gindi. Moo tax baatu laa ilaha illallah, borom Tuubaa wax ni laa inna maarifatuhu tadxulu fii mun a xawlika laa ilaha illallah fii. La véritable connaissance est incluse dans la profession de la foi, laa ilaha illallah. Mu ne xam-xam maarifatu billah, xam-xam xam Yàlla, mu ne ñu ko dëxal ci baatu seere bi di laa ilaha illallah. Moom la Cheikh Moussa wax ni nujabaaw yi, aarifina yi, aqtaab yi, xutbu yi, xawsi yi, mujaddidoon, mu ne ñoom ñëpp seen may ya génnul woon laa ilaha illallah. Wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Tàmbalik laa ilaha illallah mooy tàmbalik wilaya, waaye war ko ginnaaw nag mu ne mooy doyab réer. Kon sant nañ bu baax bi suñu borom dimbale xette lañu boole ñu ci lu mel nii. Mu mel ni baat boobu di baat tawhid, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalik: wa afdalul ulum bi istilaahi tawhid rabbana ala tafa. Lii la wax, gën di xam-xam mooy xam-xamu tawhid. Mu ne la ca topp nag tafsirul Quran, aarut bayaan ak la ca topp. Kon xam-xam tawhid Mooy bàyyeekoo ci kalimatu laa ilaha illallah, ndax mujj martabay zikkar mooy yóbbu jaam ci tawhid. Te tawhid bi Yàlla joxoon jaam bi muy juddu, mu nekk lu set wecc, judd ci islam, te gisuñu ko ci zahir mu julli, gisuñu ko mu woor, gisuñu mu azaka. Loolu andi woon ëllëg wala ko Yàlla di laa yàq mooy xalbi salim. Kon mbir lu muy rëy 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 te laa ilaha illallah laytaayu ko amul njariñ wala njariñam bariwul, suñ ko mën a waxee noonu. Kon baatub laa ilaha illallah mooy islam. Baatub laa ilaha illallah Yàlla la, moo ne kàllaami wa huwa anna, mooy sama kàddu te man Yàlla maay moom. Moo tax ñu koy wax kalimatul ixlaas. Moo tax baat bi ni mu mel ak sunu ruux ci sunu dund njëlbéen, ñu nekk ak sunu borom boobu am ñu yaram, dañ ko daan bàkk ak a kañ ak a sabal bu wér. Mu wàcceen ci kaw suuf ngir éprouver ñu, waaye ba tey bàyyiwuñu ak suñu bopp. Mu dénkaat ñu kalimatu laa ilaha illallah. May wax saa su ne ne sunu ruux yi ni jën di mel ci ndox, sunu ruux yi noonu la mel ci zikrulaay, buñ koy bàyyi di faat. Kon ku bëgg a dund, jàppal laa ilaha illallah, ndax Yàlla mooy aji dund. Kon ku bëgg a dund, jàppal baat bi, ndax jën amaan lépp mi ngi ci biir ndox. Fa lañ koy juree, fa lay yaroo, fa lañ koy yaree, fa lay màggee, fa lay matee ndawal. Waaye saa bu ko génnee sànq, te lu ëpp ci li koy génnee nag, amaana buñ koy génnee moroomu jënam moo koy mepp, te la koy mepp médd la. Loolu liñ ci bëgg a jàngale mooy laa ilaha illallah adduna taxu koo jóg, alaxira taxu koo jóg, laa ilaha illallah Yàlla ko tax a jóg. Sëñ Tuubaa dafa wax ni képp ku àdduna taxoon a jóg dellul, képp ku alaxira taxoon a jóg mu ne dellul, képp ku àdduna alaxira taxoon a jóg dellul, ku Yàlla tax a jóg kaa ñu dem. Moo tax may wax ni gis nga ànd gi ànd ak suñu kilifa yi mu jënd di fi jaar, buñ ci génne woon bëgg àdduna ak bëgg alaxira, dinañ xam seen dayo ci suñu borom. Waaye li ñu laqaale suñu xol ànd ak ñoom moo ñuy nax ci ñoom saa su ne. Mooy waral li dul di wax day ñëw, mooy waral ñu am ay clan, parce que dañoo bokk lu bari bëgg a jëm ak moom. Moo tax kuy dox jëm ci Yàlla ànd ak kilifa day mel ni oto buy yooru, oto buy yooru façon client bu ne di ko yeb, coow li day bari lool, waaye arrêt boo yegg am ku wàcc. Looy gën a dem di jublu gaar ba, oto bi gën a féex, te ñu néew ñoo cee des. Ki jëm ci Yàlla xelam mooy oto bi, noonu la mel. Li muy njort ak li muy yaakaar day bari lool, waaye teel baat bi rek, ndax day dàq di saxal, day dàq di saxal. Laa ilaaha illallaah fi mu jëm ak yow mooy ray la. Moo tax dafa rayoon yonent bi doon ko. Moo tax lu mu waxati Yàlla ko wax. Moo tax Cheikh Moussa ne waxuñu woon pii ba la waxee ci ñoom, ku fa wàcc yemoom ñëpp, te ku yemoom ñëpp def li ñëpp di def. Foofu lañu woo. Moo tax mu ne sëñ Mbaye Seck na ma taalibe wus fi ma leen di woo. Est-ce que ñun wus nañ ko fi ñuy woo? Ci Yàlla lañu woo. Bu leen ma liggéey, laa leen ma Yàlla, ma jox la ngeen dem jaamu ñu ma dem jaamu ku dee Yàlla fay. Moo tax mu ne liggéeyee leen baatu laa ilaha illallah, liggéeyee leen baat bi, ndax ñu koy liggéeyee dañ koy bàyyi nekk ci liggéeyu sëñ bi. Waaye moom mi nga xamante ne moo woote da ne liggéeyee leen baatu laa ilaha illallah. Moo tax takk-takk yi maa dul wax sànq, laa ilaha illallah seetu bi saytu la, saytu ci ngay saytu sa ayib bopp. Moo seen mbay doon wax naan kuy xëy di réere sa baatin ba sopp la, mu ne xëy di rus Yàlla mi gis bon gi gi ci yow. Kon yow sa diggante ak sa borom la, du sa diggante ak sa morom.
Moo tax nañ tudd Yàlla ba fàtte suñu bopp. Buñ fàtte suñu bopp, fàtte suñu borom. Moo léeg-léeg may dégg benn baat: gëm sa bopp. Yàlla gëm loo suñu bopp, boppam lañ gëm loo. Waaye nag war ngaa xam sa bopp nag, ndax mooy tax nga mën a gëm sa bopp, gëm sa borom. Kon summeeku bi jaam bi war a summeeku dëgg, takkaayu, jël ay bagaasam ak i léppam, ba ni muy jugee di dem, ah, arrêt bu jot am lu wàcc li mu doon njort. Saa bu demee, xel mi di gën a set, xel mi di gën a sell, xel mi di gën a sell, xel mi di gën a sell, ba mu jugee ci diine bu primaire boobu nga xamante ni dañ naan les plus ignorants parlent des hommes. Maam ci nit ñi la ñuy nekk ak seen der. Maam ci nit ñi la ñuy nekk ak seen der. Les moyens parlent des événements. Waa ji fi mu jaar, waa ji lim def, waa ji lim daj, baax na naam. Mu ne waaye parle des idées, le monde intelligible, le monde suprarationnel. Foofu nag mooy tawhid dafa ritax. Moo tax saa boo fay waxee, ku dëgguwul du fa toog te du la fa fekk. Te mooy mbir mi nag, ndax da ngay dij, da ngay dajji lépp. Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Santul Faal, santul Mbàkke, santul Jóob, santul Si, santul Mbay, santul Fay, santul Siise. Laa ilaha illallah faqat. Ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Li la Cheikh Moussa wax. Loolu moo yeew mbooloo mii ci dëgg ak njub, ci mbaax ak leer, ba kuñ ci gis fàtte seen bopp. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay ta barkeel. Yàlla na leen cat seexlu. Yàlla na Yàlla am ndam ci ñun, ci yéen, ci bés bi. Te wallaay am na ci ndam, ndax Cheikh Moussa moo ne ku fanaane tudd Yàlla, yaa fanaan ca la neex suñu borom. Mu ne màggal leen sëriñ si de, waaye nag jaamu moom Yàlla képp lañ koy def. Mu ne tant lu mu rëy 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 rëy, buñ ci tudd baatub laa ilaaha illallaah, Yàlla soxlawu ko. Kon ñun ñoo santaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax, ndax bu ñu woon fekk fi leneen it dañ lay joxoñ muy alif laam laam alsaxeer. Alif di symboliser zaatullaahi, laam gi sifatullaahi, beneen laam gi asmaullaahi, alsaxeer gi axmaalullaahi, muy jëfi suñu borom. Moo tax bari na ku naan wéetal Yàlla ci tur ak melo, waaye amul benn tur bu beru. Naam, ku jëm ci dëkk faaw nga yóbbu tur. Ku jëm ci dëkk faaw ñu jox la tur, ngay laaj dëkk ba wala ngay laaj ka ngay seet ca dëkk ba, ba ñële mi ngi nii. Moo waroon ñu wommal la jox la laa ilaha illallah. Ka la yóbbit dafa mel ni super rek. Dakar, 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 tekkiwul ni super bi mooy Dakar, waaye boo ci yéegee mu yóbbu la Dakar, wàcc leen jëli sa morom. Mooy sang bi. Mën naa fees dell ak Yàlla, waaye du Yàlla. Li may wax ne sama poos bi xaalis kese la feesee, xaalis kese la, waaye poos bi du xaalis bi, xaalis bi du poos bi. Su ko defee nag kalimatu ixlaas boobu, jëmmi suñ borom, meloom, turam ak i jëfam, nee na allahu xaaliq kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakilun. Léppay moo bind lépp te léppay sujjootoo suñu borom. Waxaa ne xaalixu baariw, bind ba noppi des ca lam bind wala jeex ca. Kooku nag moom lañ alxuraan tegtal ci ixlaas. Xul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Muy juróom: aaxoot, laaxoot, malakoot, jabaroot, naasoot. Di nëbb gu nëbbu, nëbb gu feeñ, feeñ gu nëbbu, feeñ gu feeñ ak feeñ gu feeñal. Moo tax li Baab Dur wax sànq ci iza zulzilati ard zilzalaha, te soxna si ñëw Feddali ko ci ni maam Moussa waxee ci gëléem du tëb doom jëbët. Mun nañ ko tuddee dee, waaye bisu dee bu nekk dund lay tegtale. Olof day fayloon naan Yàlla bu kenn séddale sa ginnaaw. Man amul lu kenn séddale ci ginnaaw kenn. Nit loo jëf yaa ko moom. Jëf mooy wéttal piir, fexeel mu sell rek. Kanam ak ginnaaw amul ci suñu borom. Yàlla xamul démb ci démb, xamul tey ci tey, xamul ëllëg ci ëllëg, ndax lépp a dajee ci kanamam. Te destination ruuxu doomu aadama ci jëmmi suñu borom la, su àndee ku mat wala mu am ndimbalal suñu borom. Kon loolu tey ba tey mën naa tekki ngénte. Ah, jigéen suy matu suuf su day yëngu ka génn fa mu jugee, moom daa ñëw di jooy, waaye na fexe ba muy dellu di ree, ndax da ngay ñëw judd di jooy yow liir bi, wala ngay seede si ñi lay taaw di ree ndax mbég, waaye booy dellu ñoom ñuy jooy, waaye fexeel booy dellu nga bég. Waxaale insaanu maalaxaa dañ koy laaj di. Kon paaka ñaari boor la, ndax len lu ci nekk leneen li lay tegtale, lenn lu nekk baatinu leneen li la wala muy zaayiram. Moonte kooku bi suñu borom di namm li muy namm ci waajur wi ba muy yabal li muy yabal, nëbbu gu nëbboo ngoo pour wax Yàlla ni muy defee tajliyaat ci boppam ba nga xam ni dara nekk fi lurul moom. Loolu moo lay yóbbu ci baa siin mimara. Baa bul bàyyi dara, siin lépp looy seen, miim bul miim dara, allahu Yàlla la. Kon pexe kàttan anamu ko moom la maam bi di wax sànq, jaam bi saa bu jeexee dëgg dootul gis moroomam, dootul jëw moroomam, waaye Yàlla lay jëw, dootul tudd moroomam, waaye boroomam lay tudd. Te loolu képp mooy ak defaru, ndax xam-xamu maarifatu billaahi bu la yóbbul ci tawhid. Cheikh Moussa nee na maarifa ak tawhid bokkul. Maarifa ak tawhid bokkul. Tawhid mooy jaamu suñu borom. Mën nga am fees ak dell ak maarifa, du tee nga làq caay-caay, du tee nga mën a bokkaale, du tee nga wét, ndax kii wéet di moy daa bokkaale, ndax dafa jàpp ni kenn wéttaliwu ko, dafa jàpp ni Yàlla gisu ko. Waaye bu ko jëmmi Yàlla ji leeree, dina xam ni mënatul, waratul a mooy Yàlla, wala du ko mënati, ndax chargement bi sikuru laay di am ci moom, ba fu mu xool gis kawtéef suñu borom ak aaya suñu borom, xam ne Yàllaay wéttalam ci xelam, xolam ak ruuxam. Foofu la baatinu jaamu Yàlla nekk. Noonu la ko Cheikh Moussa waxee. Kooku nag mooy dem ba nga xam ni lépp looy mën di gis te mënu lay lor. Cheikh Moussa nee na boo ko mënee muñ, muñ ngaa gën. Lépp looy dégg lor, boo ko mënee muñ, muñ ngaa gën. Waaye ñëw na ne ko diw de dalaa bañ, mu ne ah diw bañu ma li nga wax bu nit ñi bu juuroo de delloo ko mooy njàng mag ñi. Jur wax lu am solo ci wàllu tarixa. Gis nga tarixa aqiqa da koo jiitu. Moo Cheikh Moussa ne Cheikh Ahmed Tidiane Sy amul yoon, Serigne Touba amul yoon, ci yoonu yonent bi lañ nekkoon. Mu dem ba ci yàgg nag yonent bi amul yoon, Yàlla la nekkoon. Siraatillaahi siraatal mustaqim. Kon ñi ci li lañ nekkoon, te yoon boobu mooy yoonu la sur le chemin, la vie et la vérité. Loolu seen Muhammad wax, may yoon wi, may waxuñu ko woon, suñu borom moo ko wax. Moo tax leeru Yàlla dund ñoom di dundalee ci ñoom ay jaam. Loolu nag mooy wiraasa Seydina alayhi salaatu wasalaam. Lu waay mën a donn ci moom donnul, waaye loo mën a yóbbu te yóbbu woon laa ilaha illallah, Jaaroo fa mu jaar, awoo fa mu aw. Yaatu na nag moom yéen alayhi salaatu wasalaam. Am na daara shariatu, am na daara aqiiqatu. Kay jàngale ab jada sax ca fa mu ne, amaana am na lenn lu mu donn ci moom di ko ko téel. Waaye la taxoon a jug dëgg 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 yonent alayhi salaatu wasalaam nag mooy fóot ruuxu jaam ñi, ma delloo leen seen borom, ba ñu xam ne ci moomeelug Yàlla lañ ne. Jaam du am jaam, te jaam nekkul ci moomeelu benn jaam, ci moomeelu boromam la ne. Te buy saytu boppam saa su ne, di xool boppam, xool ay cëram, xool mbindam, du def lu gën a bëgg suñu borom. Moo tax màndargaam bëgg Yàlla mooy bëgg turu Yàlla, takkoog laa ilaha illallah. Kon nañ ci sax, nañ ko téye wala nañ ci ngoy, te xam ne amuñu lu ko gën. Moom la démb, moom la tey, moom la ëllëg. Koo mën a àndal, lu mu la mën a jox te joxu la laa ilaha illallah, wala bu mu la jox laa ilaha illallah ba noppi di la gëmloo ne làq na lu gën laa ilaha illallah, amul. Kon ma ngi lay nax wala moom ma ngay nax boppam. Jox la laa ilaha illallah ba noppi ne moo gën baat yépp, bëgg la gëmloo ne moom làq na lu gën laa ilaha illallah, amul. Loolu nag ñiy jaay ndox ko moom, ndax wooteeb Yàlla saa bu jibee, seytaane takk taxaw dugal ci li ci bokkul. Li waral may wax ñenn ñi seen carburant dafa jeex, ndax ku xool jigéen rek ni ko Yàlla bind ak li Yàlla wax, bu leen yokk mbind mi, bu leen yokk mbind mi, ni ma leen bindee bu leen ci yokk. Jarul dem ci sëriñ naan ko damaa xees, ñaanal ma ma ñuul, xam nga loolu mënta ne. Damaa gàtt, ñaanal ma ma njool, xam nañ loolu mënta ne. Kon nag yi ñuy yokk ci sunuy ay pose xef ak pose ongle yooyu dañ ko, yooyu mooy mottalikoo taar, parce que da ngaa jàpp ni Yàlla lim la bindee nattee la ko ne moom nii moo gën ci moom, moom Yàlla ci yow, nga ne Yàlla déedéet, da ngaa juum, lii moom rafeteewul nii. Suñu ruux noonu la mel ci laa ilaha illallah. Gis nga buñ ko dund ba mu mat ci ñun, dinañu uti lu ñu mottalikoo. Ay talsam moom lañ tuddee jaay ndox, ay asraar bu positif bi nag taxul may wax wala bokk, waaye mbooleem seen rek buñ ci rax, ndax da ngay gis ku woote ci tur Yàlla ba nit ñi ñëw, mu dëpp mbir yi, woote ci leneen. Nga gis ki woo ay nit ba ñëw ci turu Yàlla, ñuy gàmmu ci ay deru jàmbur. Xam nga li tax? Dëgg moo tumuranke. Moo tax te ndeysaan seen njalbeen, ni ko Maam Cheikh Fall waxee woon, njalbeen woote bi Yàlla, Yàllaay kese la, tawhid. Waaye digg ga mu ne nguur la, mu lay mujjanteel ga ab kéefër la. Kon li tax muy raam ba ci Cheikh Moussa mu daan wax ni xam nañ li may wax dëgg la, waaye sama sant bi lañ ci xeeb. Parce que nit ñi ñooy dem bay identifié wu ci ay sant ak i askan ak i juddu, di mottalikoo ay soxna, di mottalikoo taalibe yu bari, di mottalikoo daraja, di mottalikoo ay wilaay yu kenn xamul. Waaye wallaahi daraja gënta rëy jaam bi boroomam tudd ko. Ndax Yàlla moo ne bu ngeen ma tuddee ma tudd leen. Ndax Yàlla dafa doyul? Ndax Yàlla doyul? Ndax Yàlla doyul? Mottalikoo leneen. Ah kay, doy na sëkk. Nañ ko doyloo. Loolu nag mooy tax saa su ne li Yàlla wax na inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, samay jaam du ñu def kenn sultan, maanaam muy buur. Lu sa daraja rëy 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 rëy, bu kalimatu laa ilaha illa jibee, nga xam ne wallahi amoo daraja.
Garaaj lu mu rëy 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 day màbb. Loo suufee suufee suufee, nit ñi di la xeeb, laa ilaaha illallaah yëkkati la, aj la ca kaw. Ndax humiliez-vous sur la sainte main de Dieu afin qu'il vous élève, lii la Isaa waxoon. Toroxlu leen ci loxo Yàlla, loxo bu sell boobu. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah foofu fawqa aydihim. Loxo boobu lay wax. Toroxlu, waaye waxul torox leen. Wax mu yëg moom Yàlla. Wa rafa'naa makaana aliyyan. Moo tax bu Yàlla bu la yëkkatee, nga yëkkatiku ci kalimatu laa ilaha illallah. Wallahu yaxsimuka min annaas. Laa yaduru ma ismu shay'in fil ardi wala fi sama huwa samiul alim. Amul benn lor buy bàyyeekoo ci asamaan wala ci suuf, wala sax muy bàyyeekoo ci suñu Borom di la lor, yow mi gànnaayoo tur Yàlla. Képp ko wan ginnaaw sunu tur ñun Yàlla, ca seytaane ngay dali. Moo tax ma ne doy na sëkk moom laa ilaha illallah. Kon nañ ko doyloo. Mooy permettre nag ñu xam ni jamono mel ci lëndëm ak réer. Wa man ala xayra illahi adallaka faxfiru minhu innahu adallaka. Li Sëñ Tuubaa wax, képp ku leen tegtal leneen lu dul Yàlla, nee na daw leen ko, da leen di sànk. Waa buñ dawee dëddu dara, faaw ñu am luñ jublu. Fañ doon raas dara, dama dem ba foofu leneen juddu fa, nguur juddu fa, ba kéefar bëgg faa sosoo. Yàlla dina tàggat ay jaamam, jox leen mission, ne leen dem leen. Mission boobu nag ñun nañ doy, te mooy laa ilaha illallah. Yàlla gàddu nañ suñu lépp, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Teel nañ suñu lépp, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Te buñ ci bëgg dara, buñ ci bëgg daraja, buñ ci bëgg am-am, buñ ci ut dara, dara, nañ ci ut Yàlla. Lu ñuy def nañ ko def ngir Yàlla. Lu ñuy wax nañ ko wax ngir Yàlla. Bu ñuy wax ngir benn jaam, ndax jaru ko. Ku waay mën a jaamu ëllëg ku dul Yàlla, bu saa taxee doo fayeeku. Lii moo mën a sellal ruuxu jaam, ndax jaam ni ko Yàlla jekkoo, benn mbindeef jekkewu noonu jaamu Yàlla. Xoola virus yi wala bactéries yi, lu ci dugg sa yaram di la bëgg a rey. Xoolal li nekk ci diggante xef xef, muy les acariens. Xam bu ñu deful seen mission ci sa jëmm ji, nga xool mbindeef yiy dund ci sa jëmm ji di sàbbaal ak a kañ ak a bakk seen boroom ci sa jëmm ji, te gisoo ci dara. Doomu aadama nekk ku faible, nekk ku ñàkk kàttan, ba li nga xam di ko tiitaroo sax, Yàlla neen ku kàttan laa ci delloo la ci tàkket ci toqante nu man li. Kon ku kàttan la ci delloo la ci ñàkk xam. Xamoon na ne dinañu bind. Bëggoon na yéeneem cofeelu binduñu. Amoon na ak kàttanu binduñu. Lii lépp kii ñaw ci nga koy xamee. Kii ñaw, buñ ko joxee tissu, jox ko modèle, déjà préconception, concevoir na modèle bi ba noppi ci boppam wala quelque part. Kon lii lépp mi ngi woon ci moom. Kon ñun ñu ngi woon ci kàttanu suñu Borom, ci sañ-sañam, ci nammeelam ak ci xam-xamam. Loolee nag mooy tax ñuy xamee ci suñu Borom, mooy tax ñuy bëgg ngir suñu Borom, mooy tax léeg-léeg mu kàttanal ñu ci mbir, ci dara, parce que loolu dañ kaa nekkoon ci dund njalbeen, di ko dund ak moom. Mooy tax lu la Alxuraan wax ci zaahir, nga dajeek nitu Yàlla mu déy la ko ci baatin, nga mun koo xam. Waaye xam nga da lay yóbbu ci gën a ragal ak fuglu ak jaamu suñu Borom. Ndax kenn la ñuy ragal di ko dénk, kenn la ñuy ragal yaakaar ko, kenn la ñuy ragal wóolu ko, mooy Yàlla. Keneen koo ragal doo ko ëmbal cofeel. Kan mooy ragal gaynde ba noppi bëgg ko?
Kan mooy ragal gaynde ba noppi di ko dénk doomam? Kan moo ragal gaynde ba noppi di wàkkilu ci moom? Amul fenn. Su ko defee nag, loolu moo ñuy may kàttanug ruux, dund tawhid te taqu ak zikrulaahi. Moo tax maam Cheikh Fall wax ni ngistal day su baaxee ci sikkar la baax. Léeg-léeg ngay sikkar, ñu ne moom dañuy ngistal rek. Mu ne fu ngistal baaxee, dee leen ngistal di tudd Yàlla. Moo ay saa salaam waxoon ni dee leen tudd Yàlla bañ na ay dof ngeen. Kon laa ilaha illallah doy gi mu doy ba Yàlla ne zikkaran kasiran wa sabixo bukratan wa asila, tudd leen ma ci li amul àpp, lu amul àpp. Bul ci noppaliku wala di bëgg lu neex ab jaam ba di ci dugal turam, ndax bokku ci. Ku la mayul ci sa bopp dara, Yàlla bu mu lay bind sa bopp taxul, boppam a tax. Kon may la sax jot ci sa bopp yow jaam balay may jot ci sa morom. Ku la mayul jot ci sa bopp nag, góorgóorlu ba bul jaay sa ëllëg di ko jëndee àdduna. Waaye li gën a yéem mooy jaay sa ëllëg jëndee ko sa àddunay morom. Moo tax kon fi ñu sunu sang yi woo ngalla nañ leen fa wuyu. Moo tax ma ne wax ne bu ñu nee laa ilaha illallah, ndax Seydina Muhammad duggul ci biir? Bu ñu nee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax Sëñ Tuubaa duggul ci biir? Ndax Cheikh Tidiane duggul ci biir? Ndax Cheikh Moussa duggul ci biir? Ah kay. Moo tax kon laa ilaaha wallaahi mat na sëkk, doy na. Nañ ko tudd ba nit ñi dooy wër di laaj ñii ñan ñooy seen sëriñ, ndax taalibe diw laa mooy diw laay sàkku. Te ki la jox laa ilaaha illallah dana la rey ma rey sa bopp te samp Yàlla. Loolu la wax di rey ma rey sa bopp samp suñu borom. Lii laay wax mooy diine njalbeen ga yéen station doon dund muy l'amour. Moo tax léeg-léeg dinaay faral di laaj bi yent bi di jëli julli lu mu doonoon, ndax duur wax na ko ju am solo ci lan mooy islam ak kan mooy muslim ak ñun niñ ko jàppee di yéefarloo ay jaam, ay jaamu Yàlla. Yent bi mu jëli julli lu mu doonoon? Son Xadija ci jan diine la faatoo? Te boobu julli wàccul. Sumayya sëy yaraan am ci ban diine lañ ko takkee? Ñi nàmpaloo yonent alayhi salaatu salaam luñ doonoon, ci ban diine lañ nekkoon? Te boobu yonent bi wooteegul. Ñooñu sañ ñoo wax ay yéefar lañ? Déedéet. Moo tax jataay bi ay jaamukat Yàlla la ñuy formé. Formé wuñu ay utuñu ay taalibe. Formé jaam ñi ñu dem jaamu seen borom, wéetal ko te Yàlla rek tax. Wallahi lii mooy objectif bi, ndax lii mooy suñu destination. Ruuxu doomu aadama, sëriñ boo àndal mu naan la ajjana, nee ko ajjana sama destination, ajjana moo ma war a jaamu si. Yàlla bindu la ngir safara, bindu la ngir ajjana, dalaa bind ngir boppam, bindu la ngir ndey, bindu la ngir bàyyi, bindu la sax ngir sa bopp, dalaa bind ngir jëmmam ju sell ju màgg ju kawe yi. Kon loolu la nga war a dëgmal, loolu la nga war a jublu, moo war a nekk sa bëgg. Ki ngay àndal kooku la lay joxoon di la ko bëggloo ngir jëmmi Yàlla. Moo tax fii lañu sunu sang yu baax yi woo. Fii la maam dul doon njort naan fii la doon waxee. Moo tax wax dëgg Yàlla dañ doon sof rek ci li mu wax, ndax sànq bële bu ñu ñaan ni ko maam Duur waxee rek, ndax xat mo
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.